Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, ñi ngi nekkaat ak imam professeur Aboubacry Mboup. Mbir yi fi mu toll, fuñ ci toll, war nañ ci communiquer, waxtaan ceeg ñi ñu ko seqal. Xam ngeen ne daje bi suba la ak jàmm, incha allahu taala. Démb defoon nañ vidéo di jaajëfal ñi nga xam ne nii yëpp yaatal nañu vidéo bi ba sénégalais yëpp jot ci. Waaye programme bi suba dafa am yenn modification yu ci am ca amal ga ca bërëb ba nga xam ne moom mooy institut islamique ak heure bi rawatina. Ñu bëgg sëñ Babacar Mboup dikk ceeg nun lan mooy yees ci mbiri sëriñ Babacar.
Jërëjëf sëñ Makhtar, ñoo ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp, di leen dellu di massawu. Ku ne xam ne ni ñoo ngi nekk en droite ligne ak le 22 war ci déposer proposition de loi bi nga xam ni askanu Sénégal gi yëpp la engagé te ñoo ngi ñuy xaar. Mu am nag ay information yoo xam ni dafa doon yu yees yu ñuy war a communiquer ak askan wi, ndax li ñuy def ñoom lañ koy defal. Kon fuñ ci toll yi tamit war nañu xam tolluwaay bi lan la. Donc li ci yees rek mooy ni suba ñoo ngi joxante rendez-vous incha allah institut islamique à partir de midi. Donc kilifa yi danañ ñëw, kilifa diine yi danañ ñëw, ñi ci mënta ñëw it danañ yable. Mbooleem mbootaay yi nga xam ne ñoo seq ànd sàmm jikko yëpp yi tamit danañ ñëw teewe ko incha allahu rabbi. 46 départements yi Sénégal yi tamit seeni ndaw danañ ñëw teewe ko, ak bokk yi nga xam ni tamit boobu ba léegi ñoo ngi ànd ak ñun liggéey bi, te mu am fu mu leen toll yitteel leen yi tamit danañ ñëw ànd ko ak ñun. Su ko defee nag liggéey bi yëpp it li ci ëpp foofu lañ koy defee, ndax changement bi ci am mooy ni au lieu ñuy déplacé wu dem à l'Assemblée nationale, donc député yi ñoom ñooy déplacé wu ñëw institut islamique. Donc ñoom ñooy ñëw institut islamique, ñu remettre leen proposition de loi bi, donc ñoom ñu yóbbu ko. Askanu Sénégal nag li ci am solo ñu mat a jàpp foofu mooy ñun li ñu yitteel mooy proposition de loi bi nañ ko déposé, na dugg Assemblée nationale, dugg ci circuit bi pour ñu voté ko mu doon ab loi. Lii moom mooy li ñëpp bëgg, moom la Sénégalais yi bëgg, moom lañ doon dox itam. Fi ñu ci war a jaar yëpp jaar nañ ko fa ba agsi fii tey jii. Ñun nag ànd sàmm jikko yi ba mu sosoo ba tey dafa am nu ñu bindoo ak nu ñu taxawee, loo xam ni lépp loo xam ne si dafay indi gàllankoor wala jafeñ-jafeñ, loolu du suñu mbir, ndax ay responsable yi fa nekk, ay kilifa yi jox ñu seeni kàddu. Kon loolu waxtu wu ci nekk lu koy gën di taaral di ko rafetal ci foofu la ñuy war di taxaw. Kon li am solo te am ci solo rek mooy objectif bi ñu amoon dara soppeeku wu ci, mooy la proposition de loi incha allah suba à 15 heures dana dugg à l'Assemblée nationale. Loolu moom mooy li nga xam ni moom lañ doon wax booba léegi. Kon loolu ñoo ngi koy xam. Li ci dolleekuwaat rek mooy nit ñi midi moom na leen fa fekk incha allah à l'institut islamique, mu fekk ñu fa ñu toog saafonte waxtaanante. Député yi ñëw ñu waxtaan ak ñoom, jël proposition de loi bi jébbal leen ko, ñoom ñu dem déposer ko, indil ñu suñuy kayit ñu téye ko. Su ko defee nag li ci des mooy ñu topp nag circuit bi nga xam ne moom lay am ak procédure bi incha allah rabbi fu mu ci mën a toll ñu wax ko ak askan wi. Kon daal lii moom mooy li nga xam ne moom moo ci yees. Di wax nag invité suñu mbokk presse bi ñu teel a ñëw midi fekk leen fa pour dara man bañ leen a romb raw ci jotaay yi nga xam ne dana fa am, kilifa yi nga xam ne danañ fa teew ak kàddu yi nga xam ne danañ ko fa jokkalante diggante député yi, kilifa yi ak askan yi nga xam ne danañ fa teew. Donc li daal Cheikh Makhtar mooy li ci feeñ, li ci bees. Kon ñu jàppe ko noonu. Di sant nag ñëpp, di leen ndokkeel, di leen gërëm vraiment ci taxawaay bi. Combat bi gis nañ ni askan wi ñoo ko approprié wu. Combat bi gis nañ ni askan wi ñoo ko téyel seen bopp. Mbir mi nag lii rek la, amul leneen. Sénégal gii sunu Sénégal la, ñoo ko moom. Sénégal gii moom amuñu lu ko ëpp, ndax suñuy waajur ñoo fi nekkoon, ñu dikk ñu bàyyee ñu ko, bàyyee ñu fi ndono loo xam ni àdduna sépp fi mu nekk ñoo ngi ñu ciy ñee, ñoo ngi ñu ciy xool, waaye ñoo ngi ñu ciy tagg ak di ñu gërëm aussi. Sénégal un pays de teranga, foo mën a dem ci àdduna bi ñu wax la. Kon nag mbaax googu nga xam ne yàlla defal nañu ko ci mbaaxam moom yàlla, loolu suñu responsabilité la ci ñu sàmm ko, ñu saytu ko, ñu taxawu ko tamit ba am ruur du ci am, dara du jóge ci àll bu ñëw di ko bëtt ak di ko yàq. Loolu nag sénégalais yi conscient nañ ci actuellement.
Xam ni benn kilifa moo am ci réew mi, mooy le peuple sénégalais. Peuple sénégalais boobu ci boppam nag, bu ñu xisee conscient ci ni lépp lu ñu bëgg loola dañ koo war a am rek, yëf yi yëpp dafay daal di yomb. Te taxawaay bi Ànd Sàmm Jikko Yi taxawee wane na ko. Kon lii rek moom moo doon kàddu yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñoo ko déggandoo noonu. Li nga xam ne rek moom moo ci soppeeku mooy heure bi nga xam ne moom lañ jàppoon, rawatina mbokk presse bi. Ñu waxoon leen ne bu ñu jullee tisbaar léegi ñu fexe ba 12 heures na fa fekk ñëpp. Leneen li ci soppeekuwaat tamit mooy dañu bëggoon bu ñu jullee tisbaar ba noppi, délégation bi àndandoo def convoi dem ba nga xam ne ñu nga ca buntu assemblée, ñu jox ko député yi. Mais léegi coppeeku bi ci am mooy député yi ñu waroon a fekki, ñoom ñooy mujj ñëw fekk si Ànd Sàmm Jikko Yi Institut islamique, ngir mu gën a yaatu, ndax kilifa yi nga xam ne ñi ngi war a ñëw booba léegi ñi ngi woote di laajte heure bi ak fi ñu war a ñëw. Ñu bëgg na biñ ñëwee ñu dalal leen, ñu toog, ñu waxtaan, presse bi jël ko. Buñ julee tisbaar nag ba noppi, incha Allahu taala, ñi ànd ak député yi ànd ak député yi ci Ànd Sàmm Jikko Yi dem jébbale ko. Waaye du nekkati mbooloo mi ñëwoon ñëpp ñoom ñooy demandoo comme ni ñu ko waxee woon. Loolu rek moo ci nekk lu soppeeku. Rawatina nag mbokk presse bi, ñu dimbale ñu ba 12 heures mu fekk fa ñëpp, incha Allahu taala. Ñi nga xam ne tamit rawatina ñoo nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom it ñu bàyyi ko xel, ku ne 12 heures fekk la fa, yow boo bokkee ci Ànd Sàmm Jikko Yi, 10 heures li ci tegu war na la faa fekk. Bu ko defee mboolem ñi war a teewal Ànd Sàmm Jikko Yi nekk ci bopp kuréel yi, ñu dimbale ñu teel a ñëw ba nga xam ne 12 heures bu jotee dana fekk ñëpp teew. Lu ci tegu rek ñu mën a tàmbali waxtaan ya, incha Allahu taala. Bu ñu julee tisbaar ba noppi nag, ñu ñaanalante, ñaanal ñi dem assemblée ñu dem fa, ñu fas yéene topp mbir yi, incha Allah. Loolu moom mooy li nga xam ne moo ci yeesoon, moo tax ñu ne nañ ko leeralaat, ndax dañu waxoon rek ci vidéo bi weesu buñ jullee tisbaar, te gannaaw bi ñu jullee tisbaar heure bi am na lu ci soppeekuwaat, dem gi tamit am na lu ci soppeekuwaat. Dèjà am na rek presse bu mu woo ci ngoon, ay këru tasukaay xibaar yu mag, di ma wax ne suba danañu xaar ensemble 15 heures. Kon baax na ñooñu ñu informé waat leen balaa ñoo dem assemblée, mais ñoom ñu ñëw fekk suñu institut islamique midi, incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf sëriñ Babacar Mboup. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.